Wax ji nag mu ngi tontu ki ñuy wax Tuubaay, ndax nee na moom moo taxaw sañ a laaj te moom warul laaj. Li may wax nii xamoo ko, sa sëriñ xamu ko. Wallahi maa ngi gën si Yàlla, fekkee dégg ngeen audio yi, tontu leen ma, indi leen leneen. Man nekkuma di théorie nit ñi, di théorie di théorie. Lii dama leen koy laaye biir. Ma ne weeru koor mooy yonent bi, weer yi des nag mooy jaamu Yàlla yi. Ma ne guddi laylatu qadri mooy yonent yi, yeneen guddi yi mooy ñi topp yonent bi. Bés bi ñuy war ne bés boobu nag mooy bés bi ñu nëbbu si koor, bés boobu mooy yonent bi, yeneen bés yi mooy jaamu Yàlla yi. Waaye wallahi maa ngi leen di xamal ne tey weeru koor mooy man, yeneen weer yi nag mooy jaamu Yàlla yi. Guddi laylatu qadri mooy man, mooy bésu ndogal la. Lii nag ndogal bu wàcc la, kii mooy attekat bi tey. Mu ne guddi boobu nag ci lañ wàcce alxuraan jumlatan jumlatan, lépp ci lañ ko wàcce. Loolu mooy lan? Te xam nga iqra moom bu mu ñëwee si yonent bi boobu weeru koor ñëwagul. Kon loolu mooy lan? Kon day firnde ne jëmu yonent bi mooy jëmu alxuraan, waaye nag mooy jëmu saxru ramadan. Loolu lay firndal. Kon bu fekkee ne dëggoo yonent bi dëgg-dëgg, naka ngay xamee ne ci weeru koor lañu wax ci alxuraan? Noo koy xamee? Ndax loolu mooy lu am. Li ñu wax noonu, li alxuraan wax, loolu mooy li am, loolu mooy dëgg. Waaye noo ko mën a dëggale? Te islaam, alxuraan moo jiitu weeru koor ci li nga gis wàllu zahir, waaye jiitu ko, ndax yonent bi mooy jëmu weeru koor. Kooku nag alxuraan dañ ko wàcc si moom jumlatan jumlatan, te boobu wooteegul. Bu mu wootee nag lañ ko jël nag da ko indi nag étape par étape. Kon dafa am ñaar nit yu daje, mooy nitu zahir bi ak nitu baatin bi. Te nitu zahir bi wootewul, waaye nitu zahir bi nag ci lañ wàcc alxuraan jumlatan. Nitu baatin bi nag dal di ko joxe nag benn par benn, benn par benn. Lan mooy nitu baatin bi si yonent bi ak lan mooy nitu zahir bi si yonent bi? Nitu zahir bi ay cër la, nitu baatin bi tam ay cër la. Nitu baatinam bi nag bokk na si xam-xam bu mu yor, xel bu mu yor, xalaat bu mu yor, wax ji mu yor, dëgg bu mu yor. Loolu mooy nitu baatin bi, ci ay cëram ci la bokk. Nitu zahir bi nag mooy loxo yi, bopp bi, tànk yi, niki noonu. Loolu mooy jëmu yonent bi si zahiram ak si baatinam. Moo tax mu ne alxuraan biñ ko wàccee, fan lañ ko wàccee? Si asamaan bi nga xamante ne moo ñu tiim. Asamaan bi nga xamante ne moo ñu tiim, foofu lañ ko wàccee jumlatan. Ah, gars yi ma ne leen wallaay asamaan juróom-ñaar amul ci ay jëmmu, waaye dafa am si ay tur rek. Waaye bu fekkee da ngaa góorgóorlu di dem naan da nga uti asamaan, doo gis asamaan mukk. Asamaan juróom-ñaar amul si ay jëmmu, waaye am na si ay tur. Kon waxul la asamaan si mukk. Kon loolu dëgg-dëgg maa ngi kontaan lool nag ngir balal la leen xam-xam, leeral la leen xam-xam. Moo tax rëy ak topp seen bakkan moo tax ngeen bëgg a ngoy fi ngeen ngoy ne da nga uti xam-xam. Loolu taxoon naan dangay topp ne dangaa manqué xam-xam, dangaa doxul sayru. Fan ngeen toll si sayru? Ki nga topp fan la toll si umahat? Dematu leen te dootu leen dem abadan. Tëj naa bunt yi, tey naa caabi bi. Képp ku dem ñëwul duma la ubbil, te kenn mënatu dem. Loolu mooy li am, te xëccoo ma ko ak kenn nag. Waaye nag campagne bu métti bi ngeen nekkee di sakku alal, di dajale alal, di wane alal, dëgg-dëgg lii gecc la si képp ku bëgg Yàlla. Kon nan maa ngi continuer ak yéen ci waxtaan ci yoonu xam-xam.